واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawir wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe bi ñu seetaan seen bi di Wilaya TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokki, di leen jaajëfal, di ziar Cheikh Ahmadou Mountakha ak mboolem njaboot Cheikh Khadim yëpp, waaye ak mboolem jullit yëpp. Di leen ndokkee seen émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen alxames bu jot di Addiinu an Nasiha. Di leen jégalu nag bu baax ci ñaari alxames yi jàll, di si jégalu bu baax, di ndokkeel ñëpp nag mbokk yi ci li ñu ko doon waxee rek ci weeru tedd bi ñu nekk di weeru Saabaan. Xam ngeen ni ñu ngi ci cat li, waaye mu doon weer woowu ni ñu ko waxee ci émission yële jàll, doon weer wu am solo lool, doon weer wu am ay ngëneel lool, doon weer wu bari ay jagleel nag. Xam naa incha allah ci la ñuy ñëw ci jëmmi weer yi ak xew-xew yi ci nekk. Bu ko defee xëy na ci suñu émission bee di ñëw nag incha allah bu ko Yàlla dogal ñëw ak yéen nag ci weeru tedd bi ñu dëgmal di shahr Ramadan mubarak. Waaye balee loola ñu ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci ñuy seetaan ci seen TV, seen Wilaya TV, seen émission bi, di leen jaajëfal baax a baax a baax. Waaye di wax ne ni ñu ko waxee woon suñu émission bi la jàll, xam ngeen mbokki weer wi day weer wu am solo lool, di weeru Saabaan. Nga xam ni weer wi donte dañu ko waxee ci xadis yële jàll, nga xam ne day xadis yooyu xadis daif la, waaye ci maanawiyan nag noonu ñu koy waxee dañ koy mën a nangu lool, ndax comme ni ñu koy waxee di ni wax ni yonte da wax ni rajab sahrullah, saabaan sahri, ramadan sahru ummati. Donte xadis daif la, waaye mas na ko jëfandikoo ci ni ko borom ni ko maanaam moo tax xadis yooyu di waxee, ndax ginnaaw moom dalay jëme ci jaamu Yàlla, dalay jëme ci jàng alxuraan wala ci julli, kon loolu moo tax ñu koy maye. Waaye li tax ma ne maana yoon nag mooy ginnaaw sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na mos a gis yonent bi alayhi salaam di woor weer woor di koor koor gu bari ginnaaw Ramadan ni muy woore Saabaan, nee na mosut gis mu koy woor ci wenn weer. Kon loolu la muy tegtale ni sëxër yi loolu mas na ko cee jàpp. Te wax nañ ko ci émission bi jàll, yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ni weer wii di weeru Saabaan, rawatina guddi gu mag yi nga xam ne mooy nisu Saabaan, ñuy wax noonu ko suñu Borom di waxee ca xaamil kitaab inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunnaa munziriin fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim amran min indinaa innaa kunnaa mursaliin ilaa aaxirihi. Loolu day tegtale ni moom it mu jàpp weer yi muy weeram, ndax ginnaaw dañuy wax ni weer wi di guddi googu ci lañuy xaajale jëf yi, maa ci lañuy tàqale jëf yi suñu borom, ñi war a fekkee déwén, ñi war a bare wërsëg, ñi war a tawat, ñi war a faatu, ñi war a wax nañ ni ci guddi gi ci la koy xaajale. Bu ñu àggee nag ba ca laylatul xadar ga nag dogal bi doon wàcc muy innaa anzalnaahu fii laylatil xadar. Kon weer wi loolu yonent bi ne moo tax mu wax ne moom daa bëgg bu ñuy jébbale ay jëfam fekk ko muy woor. Kon bare na lu mu ci daan woor, nee loolu la ci jublu, nee daa bëgg suñ ci jébbale ay jëfam fas ca suñ borom fekk moom mu woor. Kon bokk na ci mu ci koor koor gu bari, waaye di ci yokk ay nawafilam nag. Kon weer wi ni ma ko waxee ci ginnaaw, weer yokk ay jaamu Yàlla la ci diggante koor, waaye diggante ay naafila, waaye ak jëpp jëf ju baax rek. Waaye mbokk yi day mel ni occasion la ci bépp jullit boo xam ne bii góor nga wala ngay jigéen, amoon nga borob koor te fayoo ko woon, mën ngaa profité ci weer wi nag fay ko ci, ndax weeru koor gi mi ngi dëgmal ca da nga ko ci fay sa boru koor, waaye am ci tuyaaba yi ku woor ci weeru Saabaan. Waaw, te yonent bi waxoon na ni daa gis nit ñi dañ ciy sàggan, sàggan gu ci sàggan nag ca weer wi doon weer wi bari ngëneel, moom bokkoon na kon moom ci profité moom ak di dundal weer wi. Mbokk yi mi weer wi xam ngeen ni ci la guddi gu mag googu ñuy wax di guddi nisfu Saabaan ci weer wi la nekk. Nisfu Saabaan nag doon moom it guddi gu bari ay jagleel lool, ndax bokk na ci jagleel yooyu wax nañ ci nisfu Saabaan moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko xarale woon weer wi, maanaam ci nisfu Saabaan ci lañ xare woon weer wi. Ñaareel ba it ci lañ jub wëlbati woon xibla ji, jëlee ko ci xutsu di ko di yóbbu ko ci Kaaba. Ndax mbokk yi xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom digalee julli juróom, booba da ko digaloon suy julli Muy jublu Xudsu. Xudsu mooy Baytul Maqdis, bu ko xamul mooy Jérusalem, nga xam ne tey moo waral diggante Israël ak Palestine seen coow loolu. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy reñaanam googee, barab boobu mu wàccoon booba fa la daan julli. Jullit yëpp it nag kuy julli foofu ngay dëgmal. Ci bisu ci guddi nisfu Saabaan bii nag ci la suñu boroom sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu soppi xibla ji. Wax nañu sax ci biir julli tisbaar lañ wax wala julli takkusaan, ba mu amee ñaari rakka ci la Seydina Jibril ñëw wax ko ne ko sa borom nee na nga soppi xibla ji di jublu ci Kaaba ga. Nga xam ne keroog wax nañ julli googu keroog ñaari rakkaayee ca des ci Kaaba ga la ko jëmale. Ba fi ñu toll nii moo tax bépp jullit foo mën di toll rek Kaaba gi ngay dàkk. Kon loolu mbokk yi mi ngi amoon ci biir weer yi. Waaw, muy weer wax ne bi nag muy guddi googu nag ginnaaw nee nañ ci lañ xaajale jëf yi ak yëpp am ci loolu, kon day tegtale daraja yi weer wi. Mbokk yi, bu yemoon ci xew-xew yi rek dana doy sëkk, waaye nag ni ñu koy wàccee ndax mbir mi naan li ñu naan continuité la. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi dañ fay jaar, taabi'i yi topp ci, taabi'i yi topp ci, ba ci ni fi gaa yi baax yi toppee ba ci suñu yaakaar di Seex Xaadim. Mu mel ni kon ginnaaw jëmmi koor gi ñu ci def, yokk gi ñu ci yokk lu baax ak xew-xew yi, am na yeneen ngëneel yoom ci am na ko, rawatina nag yoon murid. Ndax xam ngeen ni bi sëñ bi demee ci géej gi 1895 ba ni mu ñibbisee 1802, xam ngeen ni dafa dénkoon yoon wi ak taalibe yépp maam Ceerno Ibrahima Faati. Mu dénk ko nag ci ndaw toll ci 29 at wala 30 at. Sëñ bi dem ci géej gi ba ñëw, Yàlla dogal lépp sont, lépp sont, lépp yokk. Bis bii nag ci la gisante waat ak moom ca Ndar, muy 15 fan, muy bis bu am solo lool. Xam naa ni ma ko waxee sànq day mel ni day nuru siira, waaye axa kay, ndax ginnaaw suñu borom moo ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, kon fàttali la. Ca it ñun tax it ñuy jël ay exemple ci ñii mooy ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko wax ne ko wattabi' millata Ibrahima innahu kaana hanifa, toppal sa yoonu moom Ibrahim. Ñun nag xëy na jox exemple Seydina Ibrahima mën naa nekk, wala Seydina Isa, wala Seydina Moussa, wala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye nag suñ joxe exemple ci ñi ñu gën a jige day mel ni ci la gën a gi ci la dégg gi gën a yomb, roy gi kasaani ki noonu. Kon fàttali googu mooy waral ñuy fàttali gaa yi baax seen jëf yu mel noonu. Ca ku fàttali ko maam Thierno ci ak njàmbaaram, waaye ci aw fitam, waaye ci ngorom, waaye ci ak matam, kon dana doon sëkk exemple ci ñun ñu mën cee roy ci ñoom, ca it danañu gën a jige. Ndax dama daan maam Thierno bu fekkonte ni yonent weesuwut dana Seex Xaadim ba doon day tànn, kon maam Thierno jëmmi yonent la ko def ngir kóolute gu mu am ci moom, waaye confiance bu mu am ci moom. Waaye kóolute googee nag ak confiance ga lépp da ko matali sëkk. Ndax wax nañu keroog bi mu dikkee ba jébbal sëñ bi njaboot bi, ba di ko jébbal bagage yi, wax nañu sëñ bi baraada bi mu ataaya la ca desoon ak kaas ya doo ko joxaale. Keroog sax ñu wax naan sëñ bi wax na ko ni ko de Ceerno de nii nga saytoo ak nii nga wóoroo, ndax ba doon man yaa de ma toog ndax danaa ko may noonu. Loolu la muy tegtale nag mooy ak mat. Kon fàttali ñooña jubluwaay bi dëgg nag moo ñu mën a roy ci ñoom seen taalibe gi, waaye seen jullite gi, seen ngor gi ak seen maanu gi ak seen doole gi. Waaye nag mën caa jàngate ni nit it day jël responsabilité, ndax maam Thierno bi muy jël bi ko sëñ bi di dénk lii, circonstances yooyu metti woon na lool. Sëñ bi ak tubaab bi ak noonu bi ñu jël ko bàyyee la yoon wi nga toog fi nga toogoon war a wéyal liggéey bi. Mbokk yi, xam nga ni loola responsabilité dëgg moo ko man, waaye ak njàmbaar dëgg. Waaye nag njàmbaar googee ak responsabilité googee moo ne ko mat sëkk, ndax yoon wi yokku na, ñi war a jàng jàng nañ, ñi doon jébbalu jébbalu nañ, lépp yokku. Loolu kon bind la buñ ci war a mën a jëlee, du ñuy jàll na, waaye fu ñu toll war nañu ko mën fàttaliku di ko teg suñu kanam. Moo tax gis naa ci bataaxel yoo xam ne bii sëñ bi bind na ko, gis naa ci bataaxel, waaye am na ci ñetti bataaxel yoo xam ne bii néew na nga gis ko faneen. Ndax am na bataaxel bi ko bind da ko ca wax ak Cheikh Ibrahima Murid Saadix. Loolu nag mbokk yi néew na ku sëñ bi bind ab leetar bind ca loola. Moo tax kon dañ naan tampon Murid Saadix Cheikh bi fi ne moo ko yor. Gannaaw bi fi jógee nag, critères yi mu joxe ni ku ngeen ko gis ci Murid Saadix la, kon kuñ ko gis ci yow maa la ko wooyee, waaye kuñ ko gisul ci yow nag lu ñu la ko mën a wooyee da nga jàpp ne ñu ko tuddee rek waaye àggul ci. Gis naa benn lettre bu boo xam ne bii Da ko cay sant mu dimbali mbokkam sàngam, mbokkam moom si lettre ba da ca tudd tur, dimbali sa mbokk sàngam ndax yitte woon na ko lool ca lor na ci. Am na benn lettre du ko ci bind, da ko bind yaa ayyuhal masbuuhu bi hubbinaa, yow mi nga xam ne dañ laa rendi ci bëgg ma, maanaam bu doon mbëggeel jaasi la dañ la caa rendi. Am na lettre da ko caa wax ni ko yaay sama përëgum ndajoor. Yooyu yëpp nag mbokk yooyu critère néew na ci jënn jëmm yu Seex Xaadim seere ci moom loolu nag la ko ko may mooy tege woon ci aw yoon. Kon li tax ñu koy fàttaliku mooy ñu xam ne ñooñu ay royukaay lañ ci jamono bi ñu toll. Jot na sëkk nag ñu fàttali ko waat ñooñu ngir génération bi fi nekk man ci jël ay bind. Yaa xam da ngaa nekk sa da ngaa am ak njaboot, seen wajur ne fi nga nekk seen kanam, war nga jël exemple ci Maam Thierno ci amaana. Bu dee da nga am ay mag, war nga jël exemple. Même boo jiitee am réew it, ña la fal amaana googee moom amaana gi muy kóolute gi ci ñi la fal war nga ko ca jël bu baax a baax. Yaa xam ab ministre nga, yaa xam ab député nga, yaa xam ab maire nga jiite wala ab chef de village, war ngaa jël ay bind bu baax a baax a baax a baax ci xam ne lii ñi ngi jiite kóolute moo tax ñu tànn la, nga delloo leen kóolute gi ba mat sëkk nag, delloo ko ci ak njub, delloo ko ci ngor, waaye delloo ko ci doylu, delloo ko ci maanu. Loolu mbokk yi dafa jar ñu koy fàttali bu baax a baax, ndax soo waxee Maam Thierno it weer bi day bari ay jàmbaar yu ci fàttali ko, ndax da nga wax ko mel ni Sëñ Masamba, da nga wax ko mel ni Soxna Faty Dia, ñun ñëpp nag li tax dañu leen di tudd mooy dañoo nekk ay modèle, doon ay royukaay. Jamono bi ñu toll nag jamono ji soxla ko lool, ndax gis nga tey ñu ñuy exposé ñoo xam ne ni bii tey ay star la ñoo xam ne bii seen dund gépp ci po ci lañ ko jeexale, ci caaxaan lañ ko jeexale. Ñu bëgg ñu koo won ba ñu xaw a gàtt xel bëgg jël ñooñu ñooy ay exemple. Mais ñooñu mbokk yi ay exemple, ñun ay jullit lañ ci ëllëg it kullukum raa'in jooju yonte bi waxoon dañ ci war a bàyyi xel. Kon fàttali ñii ñu jël ci ñoom ay bind waaye roy ci ñoom dañuy dimbali ñun ñu mën a xam fuñ teg suñu tànk, waaye dañuy dimbali ñu tabax tabax boo xam ne bii ñeneen ñii ñëw buñ njëkkee dañ fekk ay nit ñoo xam ne bii ay ñu dëgër lañ, ay ñu taxaw diine lañ, doon ay royukaay. Kon loolu bokk na ci rek li tax ñuy fàttaliku gaa yu baax yii. Bu ko defee mbokk yi, xam naa noo ngi jégalu bu baax a baax nag ci waxtaan wi, waaye li ci jub rek mooy fàttali mbooloo mi, fàttaliwaat nit ñi fuñ mën a nuñ mën a góorgóorloo, waaye nuñ mën a tege seen tànk ci aw yoon, waaye xam nañ it am nañ ay royukaay. Ku am royukaay nag kon du jar mukk ñu lay indil keneen wa ilaa ñu lay indil ñeneen. Bu ko defee xam naa di santaan mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ñu ñuy seetaan seen wilaay bi, seen Wilaya TV, waaye daan ak ñi ñu àndal ci xarala gi ku mel ni Baye Sall Fall ak ñi ñu ko àndal ñëpp, di leen jox di daje rek incha allah ba alxames bi di ñëw. Bu ko defee xam naa ñu ñëw yéen nag ci weeru tedd yi ñu dëgmal di weeru sahru ramadan al mubarak. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.